أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al amala, thumma alsalatu ala xayri alwara wa ala alihi wa sahbihi saadatina alfudala. Moo ko jullit yi, ginnaaw bañ sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ahmad day solo ci téeréem boobu di Musnad benn wax joo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax. Wax jooju wax nekk wax ju màgg. Wax jooju mënul nekk wax joo xam ni wax ju simple la nii rek, boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud daf ko xalaat wax ko, mais wax jooju mënul jóge lu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ni imam Ahmad bi mu koy indi daf ko indi ni Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax. Abdullah ibn Mas'ud lan la wax? Dafa ni borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee mbindeef yi dafa xool xol yi, moom Yàlla subhanahu wa taala xool xol yi, ban xol moo gën ci xol yi. Bi mu xoolee ci xol yi ban xol moo gën ci xol yi, gën a tedd ci xol yi, mu gis ni xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci xol yi, xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci xol yi. Yàlla subhanahu wa taala tànn ko ba noppi yónni ko, nekk mu def ko mu nekk mujjantalu yonentam moom sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu Abdullah ibn Mas'ud ne Yàlla xoolaat xolu jaam ñi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu xoolee gis ni xol bi yi gën ci xol yi, xol yi gën a tedd ci xol yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xolu saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Yàlla subhanahu wa taala tànn leen, def leen ñu àndandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di défendre diine bi, di jottali diine bi. Kon ñooñu ñooy ñi gën ci xeet mi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñooy gën ci nit ñi ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ñooñu nga xam ni ñoo joxe seen bakkan ngir diine gi egg fi mu war a egg, ñooñu nga xam ni ñoo joxe seen deret ngir diine gi egg fi mu war a egg, ñooñu nga xam ni ñoo gàddaay seeni alal, nekkoon ci xéewal, nekkoon ci ay bànneex, nekkoon ci mbir yu teey, bàyyi loolu lépp ngir jottali diine Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi seen dëkkuwaay nga xam ni fa lañ dëkkoon, jóge fa ay kilomètres, bàyyi ko ngir jottali diine Yàlla subhanahu wa taala. Ñenn ñi ci ñoom Màkk lañ dëkkoon, am fa luñ fay am, waaye bàyyi lépp gàddaay ànd ak yéen saa sallam, bàyyi alal, bàyyiwuñ fa dara. Ku demee ni kii Suhayb ar-Rumi nga xam ni alal gi mu yoroon kenn xamul nu mu toll, Abubakar Siddiq alal gi mu yoroon kenn xamul nu mu toll, Abdurahman ibn Awf alal gi mu yoroon kenn xamul nu mu toll, Musab ibn Umayr alal gi mu yoroon kenn xamul nu mu toll. Ñu bàyyi alal googu yépp ngir seen diine, bàyyee ko waa Makk, gàddaay dëkk boobu nga xam ni seen maam yi fa lañ dëkkoon, seen maamaat yi fa lañ dëkkoon, ñi leen jiitu woon te bokk ci seen deret ci lañ dëkkoon. Ñu bàyyi fa loolu yépp, bàyyi fa alal gi, gàddaay ànd ak yéen saa sallam ngir lan? Ngir jottali diine Yàlla subhanahu wa taala, ngir jottali diine gi. Ñeneen ñi ci ñoom jóge nañ foofu tasaaroo ci àdduna bi. Ñenn ñi ñi ngi faatoo Tunisie, ñenn ñi ñi ngi faatoo Maroc, ñenn ñi ñi ngi faatoo Égypte, ñeneen ñi ngi faatoo Pakistan, ñeneen ñi ngi faatoo ci yeneen dëkk yi ñoom saxaaba yi, ñeneen ñi ngi faatoo Turquie. Ngir lan? Ngir jottali diine Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñu kenn gënu leen, ñooñu ñooy ñi gën a tedd ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, nga xam ni lépp lañ joxe ngir diine Yàlla bi subhanahu wa taala. Bëggoon yonent bi ba mënuñ ko woon xool, ñoom saxaaba yi pare woon pour joxe seen lépp ngir diine Yàlla gi, ndax gëm gi nga xam ni gëmoon nañ diine Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon ñooñu lañ bëgg a waxtaanee tey, ñooñu nga xam ni Yàlla tagg na leen laataa mu leen tagg na leen ci Tawraat ak Linjiil, laataa mu leen di tagg ci Alquran moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla bi muy leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Tawraat ak ci Injiil dafa leeral ni am na ñu muy àndal moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne ñooñu muy àndal soo leen gisee dañu am yërmande seen biir, dañuy yërmande seen biir. Waaye soo leen fekkee ci kanamu yéefar yi nag, ashiddaau alal kuffar, dañoo tar ci yéefar yi. Soo leen gisee da nga leen di fekk ñuy rukkoo di sujjóot di jullil borom bi subhanahu wa taala. Foo leen fekk ñi ngi naafilal Yàlla. Borom bi di leeral ne siimaahum fii wujuhihim min athari sujud. Soo leen xoolee seen xar kanam yi, xam ni seen xar kanam yi bokkul ak xar kanamu ñeneen ñi, ndax ñoom dañuy jullil Yàlla, te képp kuy jullil Yàlla sa xar kanam day mel façon melin goo xam ni ku dul jullil Yàlla du ko mel. Moo tax borom mi ne siimaahum fii wujuhihim min athari sujud. Loolu nag lan moo koy waral? Sujud gu bari gi nga xam ne moom la ñuy sujjóotal seen borom. Yàlla borom bi leeral ne loolu de mooy seen misaal ci Tawraat, mooy seen misaal tamit ci li nga xam ne mooy Linjiil. Borom bi jóge foofu ñëw ci Alquran di leen tagg naan wassaabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansar. Mu ne ñi nga xam ne ñoo jiitu ci saxaaba yi bokk ci almuhajirun, nga xam ne ñoo gàddaayoon jóge Makk ñëw Madina, wal ansaar ak ñi nga xam ni ñoo leen dimbali woon nekk waa ansaar, bokk ak ñoom lépp.
Ñooñu de borom bi gërëm na leen te ñoom gërëm nañ Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen di préparel ajjana goo xam ni, wala ajjana yoo xam ni mi ngi daw ci suufam ay sewnde yoo xam ni sewnde yu tedd la, sewnde yu bari la. Borom bi tëjee ko ne wa dhalika al fawz al azim, loolu de mooy ngañaay gu rëy gi, loolu mooy ngañaay gu màgg gi. Ñooñ ñooy sahaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ñooñu Yàlla di leen tagg ba léegi ci alquran nan lil fuqaraa il muhajirina wal ansar, lil fuqaraa il muhajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula. Borom bi ne ndeysaan xool leen fuqaraa yooyu rek nga xam ni dañoo ñàkk, amuñ dara, amuñ dara, diine tax ak akus néew gi ñu yoroon ci ay alal, akus néew gi ñu yoroon ci ay dëkkuwaay, akus néew gi ñu yoroon ci ay askan, ñu bàyyi loolu yëpp ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gàddaay lépp ngir dimbali ko sallallahu alayhi wasallam, ngir dimbali ko, gàddaay lépp ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir dimbali ko, bàyyi fa lépp ba noppi pare pour di dimbali diine Yàlla gi. Nga xool kenn ku mel ni ñoom, ku ñuy wax Musab bin Umayr, nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko gis Madina muy dëgmal di àkk si di ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi toog ak lenn ci saxaaba yi gis ko muy ñëw, Yonent bi sëgg siggi, ay rongañam di sotteeku sallallahu alayhi wasallam, ay rongañam di sotteeku sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko looy jooy yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne dama xool Musab, fàttaliku bi muy nekk Makk, nga xam ni kenn dàkk ko woon yére, parfum am genn parfum gënu ko woon neex. Su daan romb moom Musab, nit ñi jigéen ñi dañuy def nii seen rideau yi di ko xool ndax taar gi mu amoon, ndax ni mu meloon ci rafetaay. Ma koy seen tey moom Musab Ibnu Umayr mu sol yére boo xam ni 13 ci ay dëbb daaxe lañ ko def, maanaam 13 xar-xar am na ko, fu nekk ñu jël der taf ko fa ñaw ko moom Musab Ibnu Umayr. Yéen saa sallam di jooy loolu. Musab boobu nga xam ni lépp la bàyyi ngir diineem. Musab boobu keroog bi mu génnee àdduna luñ ko muuree sax amuñu ko. Suñ muuree bopp bi tànk yi day feeñ, suñ muuree tànk bi, allahu akbar, suñ muuree tànk bi bopp bi day feeñ. Moom Musab ibn Umayr mu bàyyi loolu yépp ngir diine l'islam. Saxaaba yi ñoom ñëpp noonu lañ meloon, bàyyi seen lépp ngir diine l'islam. Yàlla subhanahu wa taala di leen bégal foofu ne prépare na leen ajjana goo xam ni day daw ci suufam ay sewnde, te loolu dëgg-dëgg mooy ngañaay gu màgg ga, loolu dëgg-dëgg mooy réussite bu màgg ba. Yàlla ba léegi di leeral ci alquran ngëneel gi nga xam ne defal na ko ñooñu. Borom bi naan laqad radiyallahu anil muminin, allahu akbar. Yàlla ne maanaam gërëm naa ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, ñooñu nga xam ne ñoo taxaw jaayanteeg yow taxta shajara, ci suufu garab boobu, ci suufu garab boobu nga xam ni keroog Xudaybiya yéen saa sallam bi mu yónnee Usmaan ibn Affan mu dem di wax ak yéefar yi, bi mu demee ñëwatul, ñu dégg ni Usmaan ibn Affan dañ ko faat, te saxaaba yi dañ demoon pour aji. Biñ taxawee noonu yéen saa sallam dégg xibaar boobu ne kan mooy jaayanteeg man ci Usmaan liñ ko def nii, ñu fayul ko ba ñun ñëpp ñu des ci. Saxaaba yi ñoom ñëpp jaayante di seen loxo ne jaayante ñoo ak yow, duñ jóge fii tànk ñun ñëpp suñu bakkan desu fi. Yàlla nag kontaan ci pare boobu nga xam ne moom lañ pare ak taxawaay boobu nga xam ne moom lañ am ci digganteem ak seen digganteem ak yéen saa sallam. Yàlla subhanahu wa taala di tagg, di leen tagg naan gërëm naa leen ñooñu nga xam ni keroog ñoo jaayanteeg yow ci suufu garab soosu. Borom bi ne fa alima ma fi qulubihim, ñooñu de xam naa li nekk seen xol yi. Borom xam-xam yi di ko firi naan li nekk seen xol yi mooy xam naa li nekk seen xol yi ci ngëm Yàlla, xam naa li nekk ci seen xol yi ci dëgër, xam naa li nekk ci seen xol yi ci sincérité boo xam ne am nañ ko seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg seen yonent alayhi salaatu wassalaam. Kon ñooñu ñooy saxaaba yi, ñooñu nga xam ni lépp su islam egsee fii tey ñoom rek a tax. Su islam egsee fii tey ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala ak jottali bi yonent saa salaam jottali, ginnaaw ñoom ñoo jottali diine gi. Tey ji suñ nekkee ay jullit ginnaaw Yàlla, ñooñu seen pas-pas, seen dëggu ak seen sacrifice yi ñu doon def moo tax diine bi egsi ci ñun. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala gërëm leen ci alquran ci aaya yoo xam ni kenn mënu ko lim, aaya yoo xam ni soo ko fi doon lim dina jël diir bu gudd. Yéen saa salaam naka noonu di leen tagg ci ay hadith, doon wax ci benn hadith naan laa tasubbu ashaabi, mel ni moom dafa xam dina am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ci ginnaaw di saaga ay saxaaba. Mu ne laa tasubbu ashaabi, bu leen saaga samay saxaaba, ndax kenn ci yéen su fekkoon dafa doon dañ ko joxoon Uhud, Uhud ñu soppi lépp mu nekk or, mu koy saraxe ci yoonu Yàlla. Saxaaba bi jël moom benn dank nii, mooy mudd bu dool nii, joxe ko ci yoonu Yàlla ci or. Ki nga xam ni mooy saxaaba bi mooy ëppale yool fa Yàlla ki nga xam ni moo joxe montagne Uhud. Mu ne sax wala nasifa, même su fekkee nit ki Genn wàll bi, benn loxo bi la tibb nii or joxe ko, nekk saxaabi. Waa ji saraxe montagne. Yàlla subhanahu wa taala ki muy njëkk gën a fay mooy saxaaba bi ridwanullahi taala alayhim. Ndax ñooñu bi lislaam di metti, bi lislaam di tar, bi ngëm di metti, bi nga xam ni ngëm gëm Yàlla égal dee bi muy am, boobu lañ gëm Yàlla subhanahu wa taala. Bi nga xam ni gëm Yàlla égal ñàkk sa alal, boobu lañ gëm Yàlla subhanahu wa taala. Bi nga xamee ni ngëm Yàlla égal ñu génnee la ci sa dëkkuwaay, génnee la fi nga nekkoon, toj sa kër, li nga amoon ci ay privilège lépp ñu jël ko, ñoom jamono boobu lañ gëmee Yàlla subhanahu wa taala, pare ngir joxe lépp ngir Yàlla subhanahu wa taala. Ñooñ ñooy saxaaba yi. Kon yéen saa sallam doon wax naan bu leen leen saaga, ndax kenn ci yéen su saraxee lu toll noonu, saxaaba bi saraxee lu toll noonu, saxaaba bi moo koy ëppale. Yéen saa sallam doon wax naan xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ni ñoo nekk sama génération. Kon ni mu ñëwee ci hadis Imran ibn Husayn, mooy saxaaba yi ñoom ñoo gën ci génération yëpp. Kuy wër wali Yàlla bu gën a màgg, amul benn wali Yàlla bu gën a màgg saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ñooñu nga xam ni Yàlla moo leen garanti ne daf leen gërëm, ñooñu nga xam ni amul kenn ci ñoom lu dul àjjana la jëm, ndax borom bi moo ko wax, te loolu dina leer ci biir wax ji. Wax ji mu wax naan waada allahu alxusna. Kon borom bi subhanahu wa taala moo gënale saxaaba yooyu ci mboolem nit ñi. Yéen saa sallam leeral ko ci ay xadis, kon niñ ko waxee ne génération bi gën ci génération mooy samay saxaaba. Ci beneen xadis mu naan allah allah fi ashaabi, maa ngi leen di moytandikuloo, di leen bàyyiloo xel ci samay saxaaba, di leen bàyyiloo xel ci samay saxaaba. Mu ne képp koo xam ni bañ na samay saxaaba, man la bañ. Képp koo xam ni lor na samay saxaaba, man la lor. Te képp koo xam ni lor na ma, Yàlla la lor. Te képp koo xam ni yor na lor na Yàlla, Yàlla dina ko jàpp. Te Yàlla kum jàpp doo rëcc. Te Yàlla subhanahu wa taala kum jàpp doo rëcc, kum jàpp doo rëcc. Moo tax Abdullah ibn Umar dafa doon wax naan saxaaba yi saa sallam kaanu atyaba nnaasi quluba wala xayru nnaasi quluba. Dañ doon wax naan ñi gën ci ay xol ci xeet mi mooy saxaaba yi saa sallam. Mu ne wa amaquha ilma, ñoom ñoo gënoon xóot xam-xam, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ñoom ñoo gënoon néew takalluf, mooy di yenn seen bopp loo xam ne attanuñ ko. Ñooñu ñoo nekkoon ci yoonu njub, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Képp koo xam ni dafa bëgg jub, bëgg tegu ci yoon, na tegu ci yoon, ci yoon bi nga xam ne moom lañ tegoon. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala jundoon na ko ci alquran bi muy wax naan fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su ngeen gëmee ci li nga xam ni moom la saxaaba yi gëmoon, di ngeen nekk ci yoonu njub. Kon ñooñu ñooy saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Kon saxaaba yi ñoo gën ci li Yàlla bind ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Loolu lenn la ci seeni ngëneel, lenn la ci li leen Yàlla subhanahu wa taala préparé ñoom saxaaba yi. Ndax sacrifice yi nga xam ni def nañ ko, sacrifice yi nga xam ni def nañ ko ngir diine. Léegi nag jamono ji dañuy gis ay nit yoo xam ni dañuy taxaw di leen tuutil, dañuy taxaw di leen manquer respect, dañuy taxaw di leen wax lu ne, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Am ñoo xam ni dañuy wax sax ni saxaaba yi ay yéefar lañ, comme chia niñ koy waxee. Am ñeneen ci ñoom ñuy wax ay nawaasib, nga xam ni bu njëkk lañ amoon te jamono ji commencé nañ amaat. Taxaw ñoom ne ñenn ci saxaaba yi ñoom ay nit yu bon lañ woon, bal ñenn ñi sax ay yéefar lañ leen di def. Ñeneen ci ñoom ñu leen di wax ay xawaarij, jël leen ci saxaaba yi ku demee ni ki Ali ibn Abi Talib ak Muawiya ibn Abi Sufyan, def leen ay yéefar, ak leneen ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Loolu nekk loo xam ni lu garaaw la, nekk loo xam ni képp ku ko dégg war naa tiit. Ñi nga xam ni ñoo jottali diine Yàlla bi ba mu egsi fii, tas lislaam ba mu egsi fii, Yàlla tudd leen ci alquran ne gërëm na leen, te Yàlla lu mu wax dootul deñ. Ay nit sañ a taxaw di weddi waxu Yàlla googu naan saxaaba yi ay yéefar lañu woon man bés juróom, ñi ne saxaaba yi li ci ëpp ay yéefar lañu woon, ñeneen ñi ne ñoom sax ñoom ñëpp a génnoon ci lislaam. Kon mbokk yi loolu garaaw na. Bal ñenn ñi sax dañ naan ñi gën a nekk yéefar ci saxaaba yi mooy Abu Bakrin as-Siddiq ak Omar ibn al-Khattab. Loolu la ñuy wax, ñoo gën a nekk ay yéefar. Mbokk yi xool leen Abu Bakrin Siddiq, nga xam ni yéen saa sallam dafa doon wax naan law kuntu muttaxidan xalila lattaxadtu Aba Bakrin xalila. Su fekkoon dama doon jël xarit boo xam ne moom lay àndandool di nekk ak moom, mu nekk sama xarit dëgg-dëgg xarit, nekk sama genn wàll, Abu Bakar lay doon. Waaye nag Yàlla moo ma jël tànn ma def na xaritam, moo tax loolu mënul nekk.
Abubakar Siddiq boobu nga xam ne suñu yaay Aïcha dafa doon wax naan man de musuma foog ni nit dina kontaan bay jooy, musuma xalaat ni nit dina kontaan bay jooy. Ñu ne ko waa suñu yaay lu tax ngay wax loolu? Mu ne ndax waaw seen wayjur Abubakar Siddiq keroog bi ko yonent saa sallam ne ñooy ànd gàddaay dem Madina, keroog Abubakar Siddiq dafa kontaan bay jooy. Kooku mooy Abubakar Siddiq nga xam ni keroog bi muy ànd ak yonent saa sallam mu naan yonent bi su ma mënoon nekk ñaar di taxaw sa kanam, lépp lu lay lor nekk sa kanam jaar ci man ba ma faatu ba pare mu soog laa jot. Nekk sa gin am keneen koo xam dafa nekk sama ginnaaw mu nekkaat man, lépp loo xam ni daf lay dëgmal di ñëw sa ginnaaw dal sama kaw ma faatu ba noppi mu soog laa laal. Moom Abubakar Siddiq nga xam ni keroog biñ duggee ci xunt bi di làqatu yéefar yi, nga xam ni am na ay pax yu fa nekkoon, pax yi am ay jaan, Abubakar di saañ paxu jaan yi ba foog ni fatt na pax yépp, taxaw yéen saa salaam di nelaw, buggul nelaw ndax yaakaar na ni moom su gëmmee bëtam sax yéen saa salaam dina am lu ko laal. Noonu la ko benn jaan mattee te yuuxuwul gaññul moom Abubakar Siddiq. Ba keroog yéen saa salaam di xoole gis ni kii am na lu ko dal, ci la ko ñaanalee, ci la ko luggee. Abubakar métit boobu mu doon am, métit bi dem. Abubakar Siddiq moomu nga xam ni keroog bi yéen saa sallam bi ñu ko jàppee doon ko jéem a toroxal foofu ci Makka, moo taxaw jàkkaarloog yéefari, ñu dóor ko dóor yu metti ba mu xëm ba xamatul fu mu nekk, ba waa këram jàpp ko yóbbu këram moom Abubakar Siddiq. Biñ ko yóbboo këram di ko faj, di ko sotti ndox ba mu ximmaliku, mi ngi ximmaliku am ay gaañ-gaañ yu metti moom Abubakar Siddiq. Mais lan la njëkk a wax? Ana yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa dara dalu ko? Moom fàtte na boppam. Nit ñi naan waaw kii li ko dal yépp, moom muy fàtte boppam di du yonent saa sallam. Tey jamono ji am na ñoo xam ne nee nañ Abubakar Siddiq boobu yéefar la. Kooku nga xam ni amul benn bunt ci buntu àjjana yi lu la fay jaar moom Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Nga xam ni yonent saa sallam ci xadiis nee woon na saxaaba yi dañ mel ni biddéew yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan. Mu ne biddéew yi ku xool ci asamaan ay source de quiétude la, maanaam biddéew yi soo koy xool day nekk loo xam ne day dalal nit ki, day nekk loo xam ne day wan nit ki yoon. Mu ne nag biddéew yi su fekkee jóge na fi, Yàlla raafal na biddéew yi, kon nit ñi di la leen dikkal li Yàlla waxoon mooy yawmal qiyaam day dikk, ndax yawmal qiyaam suy dikk Yàlla day raafal biddéew yi, biddéew dootul amati. Wa ida nujumu tumisat. Mu ne nag su biddéew yi demee yawmal qiyaam egsi. Mu ne man mii yéen saxaaba yi, man tamit source de quiétude laa ci yéen, ku leen di wan yoon bi laa, kuy tax benn rëngi-rëngi du am seen diggante la, waaye su ma fi jógee rëngi-rëngi dina am seen diggante. Mu ne nag yéen saxaaba yi ay source de quiétude ngeen, ay kóolute ngeen, yéen da ngeen di tax sama xeet duñ tàqali ko, waaye nag su ngeen fi jógee sama xeet dinañ tàqali ko, ay fitna dinañ fi dugg, leneen ak leneen dina fi dugg. Yenn borom xam-xam bi ñuy wax saxaaba yi foofu dañ ni yéen saa sallam ñim jublu ci saxaaba yi foofu mooy Aboubacar ak Omar, kon ni mu ñëwee ci xadis Xudayfa ibnul Yaman. Kon ñooñu kooku mooy Aboubacar Siddiq. Nga xam ni tey ay nit yoo xam ne dañuy woote woo jullit loolu la ñuy wax ci moom. Keneen ki ñuy wax loolu ci moom mooy Omar ibn al-Khattab. Lu ne ñu ko koy wax, di ko saaga, bal egg nañ ci banaan Omar moo rey Fatima radiallahu taala anha. Façon melal bu ne ñu ko koy melal, naan moom moo war diine l'islam. Omar boobu nga xam ne yéen saa salaam dafa daan wax naan su fekkoon diine gii de dina am geneen yéen guy ñëw sama ginnaaw, Omar ibn al-Khattab lay doon. Mu ne diine gii, diine goo gis am na koo xam ne Yàlla da koy déey, diine gii nag kooku ñuy déey mooy Omar ibn al-Khattab. Ndax Omar saa bu gisaan benn mbir wax ko yéen saa sallam ci lu gën a bari, wala boog ñëw nañ ci ñetti jamono yoo xam ni ay mbir, ay gis-gis la am ci ay mbir, wax ko yéen saa sallam, Yàlla wàccee aaya ci loolu dëppoo ak Omar ibn al-Khattab. Ñooñu ñooy saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Ñooñu nga xam ni keroog Uhud kenn ci ñoom mooy Talha Ibnu Ubaydillah, bi ñuy flèche di fitt yéen bi saa sallam, moom moo taxaw di joxe dënnam, moom Talha, nan balaa dara di ma laal yow lay man, balaa dara di la laal man lay njëkk laal. Ñu koy fitt taxul mu daanu, taxaw rek ngir protéger yéen saa sallam. Keneen nekkaat ci ginnaawam mooy Abu Dujaana radiallahu taala anhu, naan lépp loo xam ne la koy laal ci ginnaaw ci man lay njëkk laal. Ñu koy fitt taxul mu bougé. Mu daan wax naan moom Abu Dujaana, tànka xeer yi ma gis nii, montagne bi bougé wul ba dem fële, man du ma bougé.
Ñu koy fitt ngir fitt boobu bañ a laal yéen saa sallam. Bis boobu lañ gaañee yéen saa sallam Talha ibn Ubaydullah. Yéen saa sallam bi ñu ko gaañee, li mu soloon mooy mbubbu koŋ bi dafa dugg ci bëñ yi. Moom Talha bugg ko dindi ak ay loxoom, ndax buggul teg loxoom ci lexu yéen saa sallam. Moom Talha lu mu def, ay bëñam la dugal xëccee ko loolu nga xam ne moo dugg ci ŋaamu yéen saa sallam. Moom Talha ibn Ubaydillah, ngir rek tedd nga xam ne yéen saa sallam teddoon na ko ak ni mu tolloon ci ñoom, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Keneen ci ñoom ñëw gis deret bi di sotteeku yéen saa sallam, jëlu ko di ko fomp, mais daf ko muucu naan ko. Ñooñ noonu lañ meloon ci bëgg yéen saa sallam. Kenn ci ñoom ku ñuy wax Amr ibn al-As doon wax naan: man de bis bi ma tuubee dugg ci lislaam ba léegi, mënuma la wax yéen saa sallam nan la mel, mënuma la wax yéen bi nu mel, ndax kersa gi ma am ak ni mu toll ci man, mënuma siggi di ko xool moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tey jii soo ma waxoon yéen bi nan la mel, mënuma la ko melal. Moo tax Abu Sufyaan laataa muy dugg ci diine, dafa am benn saxaaba boo xam ni waa Makka dañ ko jàppoon, muy Zeyd ibnu Dusunna, ñeeñ di wax ibnu Dusinna. Saxaaba bi ñu ko jàppee bëgg ko rey, yéefaru Makka yi ne ko: waa Zeyd, ndax bëggoo sa waa ji Muhammad nekk place bii nga nekk, ñu dagg bopp bi yow ñu bàyyi la? Mu ne waat naa ci kitee sama bakkan, bëgguma nekk sama kër, yenent bi nekk foofu mu nekk ci Madina, aw dëkk di ko jam ba mu ciy gaañu moom saa sallam. Maanaam ma nekk sama kër, yenent bi dëj di ko jam, loolu xalaatul, xalaat sama xel du ko xalaat, asuma nag di xalaat yéen saa sallam di nekk place bi ma nekk. Moo tax Abu Sufyaan bi mu gisee loolu, mu ne dem naa ci buur bu ne, dem naa Kisra, dem naa Habasha, dem naa ci Ruum, waaye gisuma benn buur boo xam ni ay ñoñam dañ koy màggal, bëgg ko, sopp ko, kon ni saxaaba yi soppe yéen bi sallallahu alayhi wasallam. Su daan jàpp, ndoxu jàppam dañ ko doon njëkkandoo di ko barkeeloo sallallahu alayhi wasallam. Su tufliwaan dañuy xëcc tuflit bi di ko xëccante. Kenn ci ñoom Zubayr ibn al-Awwam, bis gàjj nañ yéen saa sallam, mu jël deret bi, nga xam ni ventouse lañ ko defal, génnee deret bi, nga xam ni nit ki dañuy génnee deret bu bon bi nekk ci moom. Bi mu génnee deret bi jàdd koñ, kenn gisatu ko. Mu ñëwaat yéen saa sallam ne ko ana deret bi? Mu ne denc naa ko fu wóor. Mu ne ko fu wóor foofu fan la? Mu ne ko sama biir. Maanaam deret bi la naan, deret yéen saa sallam, ngir ñoom ni ñu meloon ci yéen saa sallam. Kenn ci ñoom soxna yi bàyyiwuñ tamit seen bopp ci yéen saa sallam, ñoom saxaaba yi, parce que ni mu amee saxaaba yu góor noonu la amee saxaaba yu jigéen. Kenn ci ñoom bisu Uhud dañu rey jëkkëram, rey magam, rey baayam. Biñ ñëwee tàgge ko ñooñu ñu rey ci waa këram, mu ne laajuma leen loolu yëpp, li ma leen di laaj mooy ndax yéen saa sallam mi ngi dund. Moom faaleetul waa këram ba yéen saa sallam lay laaj. Kooku ku gëm yàlla la subhanahu wa taala, ndax yént bi da doon leeral du ngeen mës a gëm yàlla mukk fekk gënaluma leen seen bopp, gënaluma leen seen i wayjur. Moom yonent bi la laaj, ñu ne ko yonent bi mi ngi dund, mu ne du ma ko gëm tànk gisuma ko. Ñu joxoñ ko ba mu dem ba gis ni yonent bi mi ngi dund, mu soog a wax alhamdulillah. Moom fàtte na waa këram. Ñooñu noonu lañ meloon, ñooñu noonu lañ meloon ci yonent saa sallam. Ñooñu ñooy saxaaba yi. Tey ay nit taxaw di leen génnee ci diine, ay nit taxaw di leen manqué de respect, ay nit taxaw di leen dennaleeg yeneen nit. Ñooñu nga xam ni yàlla daf leen tagg ne ku nekk seen njub kooku moo jub. Anas ibn Malikin doon leeral naan saxaaba yi amul kenn ku mel ni ñoom, wala Abdullah ibn Omar amul kenn ku mel ni ñoom, saxaaba yent yi amul kenn ku mel ni ñoom, ñoo gën ci li yàlla subhanahu wa taala bind. Ñun ahlu sunna wal jamaa noonu ñu gëmee saxaaba yi bëgg leen, amul kenn koo xam ne dañ koy wàccee di ko bañ. Ndax imaamu Taxaawi da doon wax naan képp koo xam ni bañ na, wala dafa doon wax naan ñun de saxaaba yëpp lañ bëgg te duñ ëppal ci kenn ci ñoom, waaye nag duñu bañ kenn ci saxaaba yi. Képp koo xam ni bañ na saxaaba yi dañ lay bañ. Képp koo xam ni du tudd saxaaba yi ci lu baax, kooku duñ ko tudd ci lu baax. Keneen ci borom xam-xam yi ku ñuy wax Abu Zur'at ar-Razi al muhaddith al hafiz dafa doon wax naan képp ku ngeen gis muy wàññi ci dayo saxaaba yi, xam leen ni kooku zindiq la. Zindiq suñ ko waxee mooy koo xam ni day fësal l'islam di nëbb kéefër. Mu ne ki ngeen gis rek muy wàññi saxaaba yi, xam leen ni zindiq la. Mu ne ndax diine gii diine dëgg la, te yàlla nee na diine gi mooy diine dëgg, te yàlla nee na diine gi maa koy sàmm, te alquran dëgg la. Moom Abu Zur'a mooy wax, te alquran dikkul ci ñun lu dul ni saxaaba yi moo ko indi, ñoo ko indi ci ñun. Kon képp koo xam ni da nga weddi ni saxaaba yi Wala da ngay wàññi saxaaba yi di leen doyadal, alquran ngay doyadal, te képp ku doyadal alquran bokkoo ci diine. Moom Abu Zur'a loolu la doon wax, te dafa bokk ci bëgg Yàlla, bëgg yéen saa sallam, bëgg saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Moo tax Cheikh al Islam dafa doon wax ci laamiyam ga nan: xubbu sahabati kulluhum lii madhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu wa li kullihim fadlun qadrun wa fadlun saatiun lakinnama siddiqu minhum afdalu. Mu ne dafa bokk ci suñu ngëm-ngëm, bokk ci suñu pas-pas, bëgg saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Dañuy jege Yàlla tamit ci di def lu baax jëmale ko ci waa kër Yonent bi saa sallam. Mu ne saxaaba yi koo ci gis ku nekk am na ngëneel gu la Yàlla jox, am na ngëneel goo xam ni gu leer la, goo xam ni am nga ko sa morom amu ko. Waaye nag ki gën ci ñoom mooy Abu Bakrin Siddiq. Kon dañuy gëm saxaaba yi, gëm ni ñu baax lañ, ñu tedd lañ. Naka noonu dañuy gëm ni ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim dañ gënalante. Ki gën ci ñoom mooy Abu Bakrin Siddiq, topp ci Omar, topp ci Ousmane, topp ci Ali. Loolu nag lu koy tegtale mooy xadis Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab dafa doon wax naan ci jamono yonent saa sallam dañ doon gënale saxaaba yi, doon wax naan Abubakar moo gën, Omar moo gën, Ousmane topp ci. Yéen saa sallam daan dégg loolu te duñu wax dara. Te kon ni ngeen ko xamee ci usul, borom xam dañuy wax laa yajuuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja. Yéen saa sallam su déggoon loolu xam ni loolu du dëgg, kon dina ko weddi, mais xam gi mu xam ni loolu moo nekk moo tax mu daan bàyyi loolu moom yéen saa sallam. Kon dañ daan wax ni Abubakar moo gën, Omar moo gën, Ousmane tegu ci, Ali ibn Abi Talib tegu ci. Kon loolu lañ war a gëm, loolu dafa war a bokk ci li ñuy gëm ci saxaaba yi. Ginnaaw loolu juróom benn yi nga xam ni ñoom la yéen saa sallam tudd ci benn xadis, tudd fukk boole ko ñi njëkk a wax ne ñoo ñëpp àjjana lañ jëm, ñoo gën ci saxaaba yi. Ñooñ ñooy ñan? Soo tuddee ñeent ñi jàll ba noppi, ki ciy tegu mooy Abdurahman ibn Awf, ki ciy tegu mooy Talha ibn Ubaydillah, ki ciy tegu mooy Zubayr ibn al-Awwam, ki ciy tegu mooy Saad ibn Zayd, ki ciy tegu mooy Saïd wala Saad ibn Abi Waqas, ki ciy tegu mooy Saïd ibn Zayd, ki ciy tegu mooy Amiru Fihrin, mooy Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah. Ñooñ ñoo gën ci saxaaba yi. Yonent saa dafa toog bis ne ñii àjjana lañ jëm, tudd Abubakar, tudd ñii. Ñi ciy tegu ñooy waa Badr, ñoom ñoo gën ci saxaaba yi ginnaaw fukki yi suñ jàllee. Waa Badr nga xam ni bisu Badr dañu génn ànd ak Yonent saa sallam. Yonent bi waxul waxu xeex, waxul waxu xare, dafa génn rek ànd ak ñoom di dem, ndax dañ bëggoon dogaale Abu Sufyaan. Biñ demee ba ci biir, Yonent bi gis ni dañ war a xeex, muy xalaat saxaaba yi di leen xool. Kenn ci ñoom mooy Saad ibn Muaz, bokk ci al ansar, taxaw ne yéen saa sallam, ñun de soo ñu jàppoon suñuy loxo dafa mel da ngaa bëgg xeex, waaye ñun pare nañ pour xeex ànd ak yow. Soo jàppoon suñu loxo wan ñu géej gi ne géej gaa ngi nii, ne ñu xuus leen ci géej gi, fële am na ñu fa nekk, ngeen xeex ak ñoom ngir taxawal lislaam, ñu ànd ak yow. Soo ñu woowoon dinañ taxaw sa kanam, taxaw ci ginnaaw, taxaw ci penku, taxaw ci sow, wala taxaw ci ndeyjoor, taxaw ci càmmoñ ngir défendre la. Ñun pare nañ pour joxe suñu lépp ngir yow. Ñoom saxaaba yi ñooñu ñoo gën ci saxaaba yi ginnaaw fukki yi ma wax. Ñi ci topp mooy ñi nga xam ni ñooy waa bay'atu ridwaan, nga xam ni keroog ci Xudaybiya yéen saa sallam bi mu yónnee Usmaan ibn Affan pour mu dem ci yéefar yi wax ak ñoom ni dafa war a dugg Makka. Bi yéen saa sallam déggee ni dañ rey Usmaan, fekk ay rumeur la woon. Bi mu déggee loolu affaire bi metti ko, jàpp ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu woo saxaaba yi ne kan mooy jaayanteeg man ci Usmaan lii ñu ko def nii ñu fayul ko. Ñoom ñëpp ñu yëkkati seen loxo ne pare nañ pour joxe suñu bakkan ba mu jeex takk ngir lii nga wax ni yéen saa sallam, jaayante ngir yow wala jaayanteeg yow. Yàlla keroog daf leen gërëm ba wàccee ci ñoom aaya ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, mooy bayaatu ridwan. Maanaam Yàlla gërëm na ñooñ jaayanteeg yow ci suufu garab soos, ñooñ ñoo ci gën. Léegi nag saxaaba yi ci des yëpp gën. Saxaaba yi nag ñoo gën keneen ku dul ñoom. Nit lu mu baax baax saxaaba moo la gën. Moo tax kenn ci salafu saalih ku ñuy wax Abdullah ibn Mubarak, bis benn waaye daf ko dikkal ne ko ya Abdallah, ndax Muawiya ibn Abi Sufyan moo gën ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Omar wala moo gën Omar ibn Abdul Aziz? Abdullah ibn Mubarak ne ko benn pënd boo xam ne dugg na ci paxu bakkanu Muawiya mu ànd kook yéen saa sallam moo gën junni yoon wala moo gën junni yoon ki nga xam ne mooy Omar ibn Abdul Aziz.
Kon saxaaba yi kenn du ñoom, kenn melul ni ñoom. Ñooñu nga xam ne ñoo joxe seen lépp ngir diine, ñoo joxe seen lépp ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo joxe seen lépp ngir Yàlla subhanahu wa taala, ba tey ñu jot ci lislaam. Kon ñooñu amul kenn ku mel ni ñoom. Moo tax bépp jullit daf leen war a fonk, daf leen war a yëkkati, te Yàlla leeral na ni ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Moo tax borom bi muy leeral ci ngëneelu saxaaba yi, bi muy tëj aaya bi, dafa ni wa kullan wa'ada allahu alxusna, kenn ku nekk ci ñoom Yàlla dig na ko àjjana. Alxusna suñ ko waxee mu nekk loo xam ni dig la ci alquran, ndax su ngeen ko defee rek l'islam duñ ko fàtte, duñ mës a fàtte l'islam. Mais su ngeen bàyyee saxaaba yi, du ngeen waxtaan ci ñoom, du ngeen wax di jëmale ci ñoom, l'islam dañ koy fàtte, ndax ñooñu ñoo tasaare l'islam, ñooñu ñoo tasaare l'islam. L'islam fu mu egg ñoom ñoo ko fa eggale. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gërëm leen, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal leen. Allahumma arda an sahaba ridwanullah taala alayhim, allahumma arda anhum, allahumma arda anhum, allahumma ighfir lahum, اللهم لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها، كبيرها وصغيرها، علانيتها وسرها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا على درب الصحابة، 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 يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم استرنا في الدنيا والآخرة، اللهم استرنا في الدنيا والآخرة، اللهم اجمعنا بهم في الجنة الفردوس، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.